Suñu mbokki internet yi à travers Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu ngi toog ak taxaw ak père li nga xamante ne mooy coach Tapha Tine. Tey ñu fas yéene ko laaj ci làmb, diggante mag mbër yi nga xamante ne ñoom la téye ak ni làmb di doxee. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay dellu siyaar. Alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Cheikh Ahmad Mbacké, xalifa Alaaji Mor Fatim Mbacké Gaawaan. Ñoo ngi koy sant bu bëri, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp ak.
Ma ànd seeg waa SBT Média ak seen làmb.
Waaw.
Père, fi may njëkk a ñëw ak yow tey, nga nekk mag.
Waaw.
Nekk ci biiri xale.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu jox la ci mooy sa équipe.
Waaw.
Bu ci mel ni Tapha Tine mooy tëdd fii. Tey nga ànd ak Ndiaye Tine.
Waaw.
Père, ndax nekk ak mbër yomb na?
Non, nekk ak mbër yombut. Nekk ak mbër dafa xaw a jafe.
Ci ban côté?
Parce que dafa bëri ñuy wax moytu lii ak lii, kii sa lii la wala kii sa lii la. Mais man nag Yàlla daf ma dimbali, Bawol samay dooma fa ne, samay jarbaat. Boo ko seetloo ci lam, man amatuma ci mber, man ay dooma koy jarbaat rek laa yor ci lam fii mu ne nii. Parce que écrit Bawol ku fa nekk, Tapha Tine ma ca mag sax mage naa ko 20 ans wala 25 ans. Kon nga xam ne ay doom laa yor, yortuma ay mber man, waaw.
Tapha Tine gëjoon bëre. Comme ni ma ko laajee woon.
Waaw.
Corona jaar na fi. Année blanche tamit jaar na fi.
Waaw.
Yàlla dogal mu am diggante moom ak Boy Niang. Keroog ma jël ko. Nee na staff Boy Niang ba tey ñu ngi wax. Moom it mu classe leen.
Waaw.
Ne mbër bi taxawul.
Waaw.
Dafa daw ba combat bi jeex. Yow en tant que coach, naka nga jàngate woon combat boobu diggante Tapha Tine?
Waaw. Non, diggante Tapha Tine Boy Niang, dossier bu ma sañoon ñu close ko, parce que ne ci di ci wax di ci waxaat dafa amul njëriñ. Parce que fa mu amee woon njëriñ mooy ba arbitre soufflé, waa ji taxaw ñu jëfante. Comme ba arbitre soufflé, waa ji taxaw ñu jëfante, ñu indi ci ay laxasi loxo, ay hôpital ak kii daa gaañoo kii. Moo tax dossier bi dañ ko close, amatul njëriñ nu man ma di ci wax. Waaw, parce que man la ma ci war noo wax naa ko ci.
Am na benn moment ñoom ñaar jàppante nañ ko. Boobu Tapha dafa mënta liggéey wala la la expliqué?
Ma ne Tapha kenn ku ne xam na ko. Tapha jël yi mu daan yëpp niroowu du ci benn ci niroowu rek moromam. Parce que bëre ñaar moo koy def. Jàppante taxul nga bëre. Ak sànni nit ku boo xam ne da nga koy dégager pour mu sori la. Bokkul ak bëre, bokkul ak xeex. Ku seetaan lam ja xam nga ne keroog gisoo fa bëre, gisoo fa xeex. Amul.
Lan moo fa amul?
Ah xal kii di daw ba combat bi jeex. Waxkat yi dégg yi waxuñu dégg. Dee leen laaj ci borom xam-xam yi ñu leen wax ci làmb. Waaye ñi ngeen di laaj amuñu xam-xam te it duñu wax dëgg. Nit nag day sam ngorom ak dignitéem. Bu ñu ko laajee lañ ko laaj mu wax ca dëgg, wax ca la mu xam, wax ca yoon.
Da ngaa jàpp ne gars yi li ñu waroon wax waxuñu?
Non, waxuñu ne ñooñu nit Ñooñu sàmmuñu seen ngor.
Lan lañu waroon wax? Lu ñu waroon
Non, li ñu waroon wax mooy kii berewul, dafa ñëw pour daw ba lamb bi jeex mu ñibbi, kii ñibbi, c'est tout. Waaye ñun lu nekkoon suñu objectif bu ñuy ñëw, jàpp ko daan ko jël bu set wicc. Waaw, mais comme loolu amu ca, sant nañu Yàlla li ci am.
Indi daan ko wala mu daan leen?
Non, mosunoo xalaat mu daan nu.
Maanaam victoire ngeen indi woon.
Ma ne keroog combat bi, keroog bés ba ñu ko signé, ñoom Boy Niang ak ñi ko yor, ñu mosul nañoo xalaat nañu ni waa ji mun da daan waa ji. Bu ñu waxantee dëgg rek, wallaay moom xamu na ne mun da daan waa ji.
Jërëjëf. Léegi ñu ñëw ci Ndiaye Tine. Ndiaye Tine tamit jógee ci combat tout récemment, moom ak ki nga xamante ne mooy rakku Baye Mandione bi, Ndione Junior.
Waaw.
Ñu bëre combat bu neex sax. Ba jël bi nga xamante ne moo ci am. Tey mu ñëw jël Giro Seras. Giro Seras génn Bawol, dugg Bawol, génn Bawol, duggaat Bawol. Te ana Ndiaye Tine?
Waaw.
Ndiaye Tine foo nekk génnal. Tey Ndiaye Tine génn na.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci Ndiaye Tine, ay qualité Ndiaye Tine?
Waaw, dinañ ci mën a wax lu bëree bëri, mais Baye Mandione Senior rak la, jarbaat la, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko ñaanal soo amee ko may na ko ci Yàlla may ndam, parce que xale bu baax la, bu yaru la. Vraiment mosuñu wax baat bu naqari ci combat ak Ndiaye Tine ba mu jeex. Mais nag da di sport moo demee noonu, il faut kii daan kii daanu. Vraiment nangul nañ ko yaram ak teggin. Giro Seras mu daan Ndiaye Tine da koy yóbbu fu sore sore, am na fu mu koy yóbbu. Li tax mu nangu koo jël du dëgg. Ndiaye Tine li tax mu jël Giro Seras du question ne Giro Seras dafa dugg Bawol daan fa ñaar, déedéet, du foofu.
Daa bëgg a wane boppam.
Voilà, bëre dafa jot ci moom, parce que normalement jël bi mu daan Baye Mandione Senior xëy na defar na ko, xëy na yàq na fi, parce que dina tax xëy na ñu bëri di xaw di arrière ci. Waaw, te boo ko xoolee itam combat bi waru naa yegg taxaw bu yàgg a yàgg, mais xëy na Fallou Ndiaye la suñu borom dogal mu war koo décrocher.
Parce que su ma la waxee lu mat ñeenti promoteur, kenn ku ne mu ngi doon dox diggante Guiro Seras ak Ndiaye Tine. Te it am na ci ñoo xam ne nii Yàlla xam na ne fay nañ ci lopp li ci Fallou Ndiaye fay. Mais nag Fallou Ndiaye sunu borom daa dogal muy wërsëgam. Te it doomu aadama dañ koy nangul li nga xam ne wërsëgam mu jot ci. Te it ñu yéene ko ko. Te it di ko ñaanal mu réussir ci combat bi, incha Allahu rabbi.
Mais est-ce que ki nga xamante ne mooy Guiro Seras dina nangu Ndiaye Tine wane boppam ci?
Ndiaye Tine ak adversaire bu mun doon, su ñëwee dana la won li nga xam ne moom la mone. Amul sax werante. Waaw, Ndiaye Tine dina bëre, dina xeex. Maa la wax loolu. Ku jël combat ah.
Am jóob joxal Ndiaye moom mënta ñàkk.
Ma ne gaynde la moo yuuxu ci àll bi. Gaynde bu yuuxoo ci àll bi, ku wëllu sama booy boo nga daw te xam sa kaw la jëm si. Ah.
Tey bii combat.
Ma ne xoolal ñeneen ñi ci ginnaaw Guiro Seras sax nañu waaj. Waaw, maa la wax loolu.
Mii.
Mais Ndiaye Tine dafa war a nekk roi des arènes. Incha Allahu rabi dina ko nekk. Mbaa parce que mu ngi qualité gi, mu ngi yar bi, mu ngi xam-xam bi, te ñi ko yor wóor na ma wóor Yàlla ne am nañu xam-xam boo xam ne yu ak yoon woo xam ne bu ñu ko ci tegee, bu wàccut yoon bu ñu ko teg, dina ak roi des arènes. Waaw.
Père, Balla Gaye bëre ba pare ak Gris Bordeaux. Mu mel ni am na noo ci wax.
Waaw.
Ñoom ñaar jeexal nañ. Ba coow xaw cee am.
Waaw.
Lan nga waxoon?
Waaw, man mag laa, Balla Gaye magi naa ko 25 ans. Mag nag du tontu wante kay gone. Moom sama doom la. Ni Tapha Tine doone sama doom, sama jarbaat. Tapha Tine maam ak sama yaay bokk ndey ak baay, kon sama jarbaat la. Du dëgg. Ni wax xam ne du ma tontu wante ak Tapha Tine, noonu laa du tontu wante ak Balla Gaye.
Lan nga waxoon ci
Du ma tontu wante parce que man li ma wax sañ naa koo wax.
Lan nga waxoon?
Parce que dama gis Balla Gaye bëre 27 combats. 25 combats yëpp, li mu bëre ci 25 combats yëpp, boo ko xoolee ak ñaari combat yi mu bëre Gris Bordeaux, parce que même ni ma même minute la. Ma xam ne kon Balla Gaye ma ma daan gis muy taxaw di wone boppam ak li mu wone kera, man foofu laa sukkandiku.
Jàpp ne changement.
Waaw, maanaam nit buy wax da ngeen di am déggin. Man su ma waxee na nit ñi am déggin, mais ku amul déggin sa affaire la. Waaye man du ma tontu wante xale bu ndaw, sama moroomu doom la. Balla Gaye bu màggee sama doom at la koy war a màggee.
Maanaam xam naa ko ni mu ko déggee moo ko neexul rek.
Waaw, mais moom déggu ko na ma.
Nee na moom dafa duma sa mbër.
Waaw, moom déggu ko, mais na ma baal ak loolu digganteem ak mber ma la. Digganteem ak Tapha Tine, Yàlla xam na ne buñ taxawoon ñoom ñaar bu ñuy xeex sax du ma ci wax.
Maanaam yow da ngaa analyser comme expert quoi.
Waaw, man damaa xool xam li ma wax, ma xam ne ñaari mbër yi, parce que boo ko seetloo Gris màggee naa na ko ñaata at, xaw na bëri.
Da ngaa gis ne combat bi kon Gris def lépp wala?
Non, Gris deful lépp, ñaar bëri nañu sax. Dañoo gis nga, nangul naa leen seen doole ak seen condition physique fi mu yem. Nangul naa leen ko, am nañu condition physique boo xam ne nii fi mu yem foofu lañ yem. La ca li des lépp jom ak fit lañ ko aglee, mais bul yaakaar ne loolu doole la wala condition physique. Nit dafa am fu nit dafa am déggin. Li de combat bi fi ñu ko jeexale nekkatul woon condition physique wala doole, jom ak fit loolu la ñu jekkalee combat bi ñoom. Waaw. Bala seetaanu ma ko sax, Yàlla mi ko ma séede ne seetaanu ma ko. Giñ naa ko ci borom gaawaan bi ma yaakaar ne nit ñee may weer ma wax naa Balla Gaye nee na da lay seet ak yow la tontu pa bu gàtt beeg yow na ma tontu.
Ah, paa bu gàtt bi la.
Waaw, man lu mu wax baal naa ko parce que baayam laa. Barke Alxuraan ko lu mu wax man baal naa ko.
Père, lan la ñu war a defaraat ci la?
Waaw, lam moom liñ ci war a defaraat, il faut itam mbër yi defaraat seen toogaay, supporters yi defar seen toogaay, association des entraîneurs ñoo war a gën a defaraat seen toogaay parce que ñooy former mbër yi. Parce que nit yi ni nga ko yare ci kër gi rek loolu la yóbbu ca mbedd ma. Entraîneur ñooy numéro un pour defaraat mbër yi, defaraat xale yi ba bu ñu demantee ca làmb ja wane yar, wane teggin, nekk sport. Parce que sport ni ñu koy defee di ko pratiquer noonu la war a def suñu xol yi. Mais nag da ngay sport ba pare te sa xol nekkul sportif, loolu day indi lu bëri ci làmb. Waaw, te it CNG itam mu war a xoolaat toogaayam parce que dag bi miti na ci mbër yi, dag bi miti na torop.
Minute bu ne ñu dagg.
Minute bi ñu dag. Waaye itam mbër mu dem bëri ji itam CNG règlement intérieur ba mu yor bind ko, amul mbër mu ko d'accord bu signé ko. Mbir itam boo ko d'accord te ba ñu signé la ko, nga dem def ko, lii bu ko def, lii dañ koy tere, lii dañ koy tere, nga def ko ñu dag la ca, na nga muñ xam ne yow lañ doon tere yaa ko def.
Àdduna nag ni muy doxee.
Dagg bi solution nga fa war see dagg bi dafa ëpp de.
Waaw, mais dagg bi du, mais du xam nga kenn ku ne xam nga li ñuy tere. Da nga koy bàyyi bu ñuy tere. Li ñuy tere ku ko def dañ laa war a sanction. Mais it mbër itam nañu bàyyi lu ñuy tere.
Sanction bi gënut yomb dagg.
Non, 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 parce que sanction bi du ko wàññi. Sanction bi boo ko seetloo tey jii combat Yékini Tapha Gueye dagoon nañ ci lu bëree bëri. Bañ ko daggee promoteur dañ ko jox promoteur da ko mayaatoon mbër ma. Du looloo indi coow li, looloo tax ñu yokk ko. Parce que ay minute 1000 francs lañ doon dagg ak ay li ñu daan dagg sax du mot 10 000, mais dañu koo dagg promoteur bi qu'est-ce qui se passe mu ci def ba tax CNG léegi bu ko daggatee du ko da koy tee. Xam nga nit ay nit bu ñuy wax it nañu waxante dëgg, kenn ku doon ngay wax dëgg te Yàlla tax. Lamb ji liñ ci war a defaraat, ñun ñëpp war a defaraat suñu toogaay. Te it yéen ñi nga xam ne yéen waxu it na ngeen xool itam yéen ni ngeen di laaje mbër yi. Parce que man léeg-léeg ma dégg itam ab benn soir wala mu ne ko yow diw dina leen nangam, loolu du wax, loolu du question. Waaw, booy laaj da ngay poser question, waaye ko diw de leen da ngaa ñaaw ak wala amoo fayda, loolu du question. Ah aba ngeen baal ma waaw ci.
Nan la ñuy def ba defaraat communication ci biir làmb? Parce que yaakaar naa ne waxante lu ñaaw te yooyu bëri na, seetlu nañ ko léegi ci nit ñi la wala ci micro yi, nan la ñuy def?
Non, du ci micro yi, ci jikko yi la. Nit ñi dafa am ñoo xam ne dañoo mel ni man, dañuy bëgg bës diw la mu wax. Moo tax suñu ma laajee ne ma Modou Anta, ma wax ci Modou Anta loo xam ne lu sefaan loo xam ne dañ koy dugal TikTok bi, gars yi di ko liir di jox ay voix. Waaw, léegi nga ko léegi bu ko defee nag man dama naa ah Modou Anta ma wax ko loo xam ne lu tegginuwut la. Te it kenn ku ne war naa bañ wax nit lu tegginuwut, parce que man fu ñu ma waxee loo xam ne tegginu ma dama koy dañ. Parce que man ñi ma yor nii mbër yi bu ñu entraîné ba pare dama lay toog ñoom ma dénk leen ni ngeen di solo, parce que nit dafa am lu muy solo, parce que image dafa fort. Parce que yéen a ngi nii dëj ngeen image yoo xam ne nii ah am na lu boo ko waxee bu ëllëgee ngeen génneel ma ko de.
Père, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal, maa ngi lay.
Waaw, Cheikh Abdoulaye, waaw, sa caméraman yu rafet yi macha allah, yal na Yàlla sàmm leen. Yàlla ah non, góor du kii, góor du ñaaw na ma te nangoo joxe dépasse te li ñuy wax la maison c'est bon. Ok, baax na, am problème. Ok, merci beaucoup.
Ayca, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane. Coach Tapha Tine la woon suñu père. Yàlla na jàmm yàgg, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion.